Noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
3S Pro.
Jërëjëf suñu mbokk internet yi, amaan nañ mbégte ak kontaan yéen ñi nga xamante ne yéenay baaxoo di suivre seen Lamb TV. Ñu ngi leen jox seen wàccuwaay, di gis commentaire yi, macha Allah, di leen wax yokk leen abonné yi. Incha Allah rabbi, ñu ak yéen xeex bi du jeex ak Modou Anta sans frontière. Tey nag moo nekkaat suñu kanam écran, ñu dellu siwaat comme li ñu doon wax saa su ne rek. Tey dañuy ñëw waxtaan si quelques combats. Premier combat bi ñu waxtaan ak yow Modou Anta dina dox si diggante ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow ak Siteu. Deuxième combat bi dox si ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène si revanche bi ñu jël. Waaye dañuy dugg si premier combat bi. Balaa ñoo xuus si biir waxtaan bi, dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk seen Lamb TV. Modou Anta, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Jaajëf Jibi, maa lay delloo siyaar, di la jox sa wàccuwaay. La woon na ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñooy sant suñ ñaari waajur. Xam nga, di nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, di nuyu mbokk internet yi suivre seen Lamb TV, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne leen comme ni nga ko waxee rek si ubbi bi, ñun ak yéen xeex bi du jeex. Parce que yaakaar naa ne ñi ngi si làmb te yéen yéen a ngi seetaan làmb, ñun ñu ngi si làmb, jógagun fi, jógagu leen fi. Kon yaakaar naa ne loolu incha Allah dina am solo bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew ak waa diaspora bi yëpp. Xam nga, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Assane Diouf Lambaye ibnu sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ak njaboot sëriñ Aliou Diouf Lambaye gépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di siyaar sama papa, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexañu ak mboolem kum fa fekk. Xam nga, di nuyu sama beneen yaay bi, mama Fatou Sène, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccu am sama toos père Papa Thiam, sama féete, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, madame Guèye, di siyaar, di la siyaar bu baax Jibi, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo trop ni nga nuyoo, kontaan, di la ñaanal jàmm. Di la wax ne yow moom, wax dëgg Yàlla, gars yi dañ lay bàyyi xel si boo di ko déggee combat mu neex. Mais combat bi ñu dugg si diggante Papa Sow ak Siteu dafa nekk combat boo xam ne mën nañu yàgg na. Parce que mën na 2 ans. Mais nga foog ñu Modou Anta ñàkk, maanaam manqué de kii du indi dara si combat bi, maanaam manqué de koom-koom si diggante Papa Sow wala Siteu. Peut-être mën nañ ne sax Papa Sow mën na am jàppale. Mais Siteu, est-ce que du si am problème?
Waaw Jibi, comme loolu nga wax rek, yaakaar naa ne combat bi sax, est-ce que yeggul 3 ans? Combat bi yàgg na de, Jibi.
Trop, waaw, yàgg na.
Combat bi bokk na ci combat yi gën a métti. Yaa ngi gis keroog bi ñu jëlee Sa Thiès Géejawaay sax, mi ngi leen di masaw bu baax.
Bu baax, waaw si.
Parce que tamit chaque instant ak beneen préparation bu bees. Chaque instant ak xaalis bi ñuy jël di ko dugal ci biir làmb ji, parce que bul umpale ne combat bi jàpp nañ ko ñaar yoon, bu ma juumul amul. Nga gis Siteu da jof na fee, jot na fee def open de presse, Papa Sow jot na ko fee def aussi tamit. Xam nga, Siteu woote woon ca jàmm gën, Papa Sow woote woon fële ca Cambérène, ca Parcelle, xam nga.
Parcelle.
Mu nekk loo xamante bi nii dafa metti, te lépp lu ñuy woote lu nekk dañuy génne xaalis teg si table bi. Mën naa ne open de presse sax ngay gis, maanaam ñu génne xaalis bi nga xam ne fees na, ñu teg ko sur le table. Mais yeneen xaalis yi nga xam ne dañ koy génne di ko def seen bopp, moo xam dañ koy fay coach yi leen di entraîner, yor leen salle, di ko fay yeneen coach yi nga xam ne dañ leen di yor boxe, xam nga, di ko jox yenn sëriñ yi nga xam ne dañ leen di digal yenn sarax yi. Combat bi daal, boo bëggee dégg dëgg, metti na trop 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 si ñoom. Mais nag ki ñuy njëkk a félicité, ji bi, mooy promoteur bi di Pa Abdou Fall, parce que tamit wax dëgg Yàlla, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Wax dëgg Yàlla, affaire yi metti na, tar na, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Mais chaque jour mi ngi jàpp si combat bi rek, rien que pour satisfaire amateur yi, rien que pour combat bi am. Wax dëgg Yàlla, kon bu fekkee ne am na ku ñuy félicité, moom la ñuy félicité. Ñaari mbër yi nag dañ leen di félicité, di leen encouragé, parce que wax dëgg Yàlla ba tey découragé wu ñu.
Ba tey gëm nañ ne ñoom ñaar dañoo war a bëre tàqali ko, parce que combat bi dafa nekk combat boo xam ne dafa am solo trop ci seen carrière. Di Siteu, di Papa Sow.
Seen carrière.
Mais côté bi nga laajee dinaa la fi tontu, parce que mën naa ne Papa Sow da ngay dégg ci ginnaawam lu ci bëri père ba. Bari na yeneen mbër yoo xamante ni sax duñ dëkk parcelle wala biir parcelle la ñuy dëkk. Buñ amee combat, dañu tàllal loxo ki nga xam ne mooy père ba pour mu jàppale leen ci seen ay combat. Xam nga, bu dul père ba aussi tamit autorité yi nga xamante bi ni nekk nañ biir parcelle, ku ci mel ne Moussa Sy ak ñeneen ak ñeneen, bari na et tant d'autres. Waaye Siteu nag mën naa ne côté bi Papa Sow amee ci côté jàppale, donte Siteu am na ko sax, mais mën naa ne jàppale yi mën naa bañ a tolloo.
Mën naa bañ a wute, waaw.
Siteu mën naa ëppale ci lu nëbbu, mais Papa Sow mën naa ëppale ci lu feeñ.
Feeñ, waaw.
Mais nag boo dee gis, wax dëgg Yàlla, loolu moom yàgg na si làmb. Combat taxaw na, xam nga, ñaari mbëri mu metti ci ñoom trop, mais chaque jour day am ci ku mu gën a metti, parce que ki gën a néew jàppale, combat bi ci moom lay gën a metti. Chaque jour préparation bu bees lay.
Parce que tamit open press su Siteu. Parce que boo xoolee bi mu def discours sax, waxul si Papa Sow, waxul si combat bi. Si état la wax. Peut-être mën nañ ne jàngat bi si moom la kon. Est-ce que foogoo ni moom moo tax sax muy wax ak état? Parce que tamit soxla na koom-koom instant yi.
Waaw, parce que woote na wàllu bu baax a baax. Xam nga, open de presse di nga xool li nga xamante bi nii moom nga gën a bëgg a dénoncer, moom nga gën a bëgg a wax, nga wax ko pour gars yëpp dégg la.
Nga wax ko. Dëgg la.
Siteu boo ko xoolee foofu lancé na appel ñëpp. Autorités yi nga xam ñoo nekk jàmm gën, Sicap Mbao, Diacksao, Kër Mbay Fall, Kër Massar, côté yëpp woote na fu nekk. Parce que tamit moom boo xoolee kii geste bi mu def ci mbënn mi, macha Allah, dafa rafet.
Trop.
Parce que nit ku nekk sa gox ngay tiitaroo. Nit ku nekk fa nga dëkk ngay tiitaroo quoi.
Dëgg la.
Parce que dëkk ci dëkk bi, liggéey ci dëkk bi wala tekk ci dëkk bi moo ko gën.
Waaw.
Parce que nag Siteu am na ñu ko njëkk jàmm gën. Mais est-ce que la mu def biir jàmm gën, am na ñu ko fa def? Te yaakaar naa am na ñeneen ñoo xamante bi nii waroon nañ koo man. Mais nag dañ ko ciy félicité lool. Dañ ko ciy félicité, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm.
Macha Allah.
Dina woo autorités yi, parce que li tax mu leen di woo, combat bi dafa yàgg, dafa metti, mat na 3 at jibi. Mat na 3 at.
Moo daan combat bi mën na 3 at. Mais si seen biir signature contrat, maanaam bi ñu defoon, dañoo gis Papa Sow taxaw xeeb Siteu. Ne ko yow entraîné woo. Nga foog ni Papa Sow est-ce que xeebul Siteu lool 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 lool, Modou? Est-ce que loolu du yokk tamit Papa benn kii bu ndaw mu empêché ko si combat moog Siteu ba Siteu daan ko si?
Ok, mooy li ma la wax rek, boobu sax yaakaar naa ne mooy dernière signature, mooy bi amoon stade Iba Mar.
Waaw.
Parce que bi amoon fële ne nu mu tuddati Maris Ndiaye. Boobu nag yëngalan na, neexan na trop. Mais boobu Papa Sow développé wul lu bëri. Mais bu mujj bi nag, jàkkaarloo naag Siteu bi Siteu di bàkku daf ko woon ginnaaw. Mu xool Siteu kaw ba suuf, bi ñu taxawee si plateau bi. Mu ne ko tànk yi ma gis mënumaa daan.
Mënumaa daan.
Parce que
Mais loolu tamit naagu la de.
Combat bi da laa bett, mais nag loolu mu wax noonu dugal na Siteu ci combat bi de.
Waaw, bu baax.
Est-ce que gis nga dernière image su Siteu yi nga mujjee gis si YouTube bi? Photo yeeg yu demee noonu. Bu fekkee ne Siteu noonu la toll, changement am na si moom. Parce que adversaire chaque jour day am lu la dugal ci combat. Xanaa moo ne signature dafa baax ci làmb.
Siteu sax dafa wax ne dama koy jaay sama bakkan. Ne ko Papa damay lay jaay sama bakkan.
Parce que xam nga lan moo tax? Papa Sow da koo wax lu ko metti.
Waaw.
Li tax ma ne la signature dafa baax si làmb. Am na mbër yoo xamante ne buñ signature ba pare yaa leen di wax lu leen dugal ci combat bi. Tey boo ñëwee cenc leen ci maayin, waaw sa waay, xam nga bu combat ba bu jotee ku daan, xam nga que le maire gagne, maa ngi ñaanal Yàlla may ma ndam, affaire yooyu, sa waay champion la. Mais xam nga bu fekkee da nga ñëw signature carrément nga xuus ci adversaire bi, am loo ko wax, mënoo bëre, amoo doole, maa la dàq bëre, maa la ëpp lii. Kooku bu demee ay mbokkam dañ koy woo ñu yeddaat
Mais tamit est-ce que nekkul pour ndax Siteu moo tax mu wax loolu tamit? Pour Siteu ñëwee ak xadar. Xam nga tey sa adversaire mën na la nax pour que nga ñëwee ak maanaam mer. Waaw kay, loolu tamit xam nga mën na see nekk lu ne.
Waaw, parce que lamb moom nee naa la maanaam toju bopp jinax la rek, kenn ku nekk yaa xool nu mu la arrangé. Papa Sow mën na ko wax rien que pour bataille psychologique, pour maanaam bu arbitre bi sifflé mu am loo xamante bi nii dina ko gagné ci Siteu. Mais aussi tamit Siteu dafa sangu mais nelawut. Mais de toute façon jibi di nga gis combat bu neex, parce que ñaari mbër yi dañu rawante ci lamb lu bëree bëri. Papa Sow ba muy bëri Siteu bëreewul.
Waaw.
Premier combat Siteu, booba Papa Sow moo doon bëre grand Nga gis loolu xam nga ne yàggul.
combat bi.
Loolu 2011 la bu ma juumul, le 7 novembre 2011. Diggante Papa Sow ak Tonnerre.
Tonnerre.
Boobu noonu nga gis Siteu bëre ca moom ak Sos 3. Muy affaire bu doy waar boo xam ne booba Siteu moo bëre combat préliminaire yi. Parce que Siteu ay premier combat mi ngi ko bëre fële stade Iba Mar, xam nga. Ba muy bëre ay ñoom Mbay Venta, xam nga, ay ñoom bébé ëmma. Boobu Siteu ci cli booy la. Kon bu gëmutoon làmb du yëg si fii. Siteu ba muy dugg si làmb mën naan est-ce que mat na 65 kilos. Mais léegi boo ko posé mat na 100 kilos. Kon am na lu mu bëgg si làmb. Papa Sow nag day nekk ndaanaan boo xam ne gaynde fàkk tëdd la. Parce que ba mu dalee dugg si làmb ba tey musuta làmb musul yàqu ñu ne Papa Sow ko yàq. Débordement musul am ñu ne ci Papa Sow la jógee. Te hygiène de vie bi baax na, foo ko gis en forme ngay gis ci moom. Mais de toute façon jibi di nga gis combat boo xam ne dina am xeex, dina am bëre. Ku bëgg a daan dina xeex. Te dina vigilant.
Yow boo indi woon tey Siteu Lan nga koy digal? Parce que Siteu tamit, à chaque fois que gis nañ ne dañ koy mbot. Parce que dafa njool. Moom saa yu bëri ndaam day am problème. Modou, boo indiwoon Siteu contre Papa Sow?
Waaw, bu ma indi woon Siteu contre Papa Sow moom, dinaa ne ko loo entraînement. Combat bi entraîné ba yaakaar jeexal.
Kan, Siteu?
Siteu. Mais ñaan loolu aussi tamit ba yaakaar ñaan rek a ko mën a gañe combat bi. Ñaar yi rek moo koy jeexal, doole ak ñaan.
Doole Mooy jeexal combat bi.
ak ñaan. Mooy jeexal combat bi.
Si Siteu wala si Papa Sow?
Non, Siteu. Dama ne ko bu ma ko andi woon, dama naa koy entraîner ba yaakaar ne doole mooy jeexal combat bi. Mais ñaan loolu ba yaakaar ne combat bi mystique. Da ngay gis mbër di bëreeg mbër mu leen seetaan ki dàq xeex ñu.
Mais tamit est-ce que nekkul tamit si mbër yi lay doon à chaque fois? Xam nga tey pression mën na la jàpp ba boo ñëwee si biir géew bi sax doo xam.
Bis bi.
Waaw, nga joxe bis bi.
Ba tey ñoo bëre. Dinaa ne ko entraîner ba diis. Aussi tamit bu arbitre sifflé comme droit, pied droit ngay jiital de. Saa bu jógee rek na nekk crochet boo xam ne fu mu dal fu nekk buntu day feeñ. Siteu xeex moo ko war ci combat bi. Bu bëggee daan dina xeex, mënta tëb a tëb bëre. Bu ma ko andi woon dama koy xeexloo.
Mais Papa dafa mën a xeex. Papa dafa mën a xeex de.
Non, Papa mën naa xeex, mais taay solo tolloowul, rallonge tolloowul, comme mi ngi mel ni man ak yow. Li nga ma sute, li la Siteu sute.
Waaw, loolu.
Boobu du
Dëgg la.
Woon dama naa koy wutal doole ju wóor. Te boo songo Papa Sow rasul Papa Sow bu mu am sa ngemb. Te na nga xeex ak Papa Sow, te aussi tamit boo ko songee jàppal ba mu dëgër. Nga rocc droite muy.
Boo indoon Papa Sow, Papa Sow.
Wutal doole rek, parce que doole tamit baax na ci combat bi de. Bu ko booy bi ëppee doole balaa xalaat booy bi daan ko de.
Kan, Papa Sow?
Papa Sow. Parce que buñ xoolee ci wàllum xeex, Papa Sow moo dàq xeex. Mais nag xeex ak koo xamante bi ni tolloowu leen taay dafa neexut.
Wàllum bëre.
Wàllum bëre boo dee xool mën naa c'est que bëre léegi.
Waaw, dafa lënd, mais nag ñu bëri dañ ne Papa Sow moo dàq bëre Siteu.
Mën na ko dàq bëre ci nan la koy dàq bëre? Ci si xeeti jël yu spectaculaire yi mu daan.
Ak tamit journée yu mu def Siteu defagu ko.
Waaw, parce que doy na tàkkusaan bëreeg Ama Baldé.
Bëreeg Modou Lo.
Bëreeg Modou Lo doy na tàkkusaan, mais Siteu dafa nekk espoir boo xamante bi nii. Am na popularité, am na mbooloo. Xam nga mi ngi ci làmb aussi. Siteu dafa mën sax la dàq kaw muy dindi. Kele ba dàq.
Siteu.
Boo xam ne dafa af. Ko ba def ko li nga ko bëgg a def, boo ko forcé bëgg koo daan du moom mu forcé la nga daan ko. Ko Papa procès laa koy bëreloo. Combat rap. Siteu bu ma dal. Mu daanu dàquma ci wër ndomba, dàquma ci dem ardo.
Ñeent yooyu, ñaar ñeent yooyu du si jugee.
Wala quatre appuis wala demi flexion wër ndomba wala dóor mu daanu.
Wala dóor mu daanu. Macha Allah, wala dóor mu daanu, foofu la ñuy taxawee.
3S Pro.